Géejawaay ñu dem. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, amaan mbégte. Tey ñu jógee stade Iba Mar Diop, journée Momo Production, grand combat bi doxoon ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour bu lébu gi. Combat bi jeex, ñu jóge foofu dëgmal si fii Géejawaay, jël si fi champion bi nga xamante bi ni moo daan, muy Thiatou Daouda Fall. Mu am ndam lu rëy nag si diggante ma Youssou Ndour. Ñuy encouragé Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla, xam ne le 9 janvier la mujj fële ca arène nationale, daan ki nga xamante mooy Vieux Dacia, daan xale bi nga xamante bi nii aussi tamit mooy Wës Jàmbaar di ndaanaan. Tey nag ñu jox ko Thiatou Daouda Fall, moom 4 décembre la mujj bëre. Tey mu ñëw wanewaat boppam ci digganteem ak Youssou Ndour. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre seen Lamb TV, Guédiawaye Info. Ñu dugg si waxtaan wi. Thiandoum, bisimilah. Aca Thiat, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal suma yaay, suma lépp, fi mu nekk gënal ko fuuf fi mu jógee, ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di gërëm képp ki nga xamante ni jàppale nga Thiat Daouda Fall de près ou de loin yëpp. Su ma waxee loolu nag, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa wax, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Munoo xam Thiat ku ko jege ak ku ko sori, parce que daa bokk fu nekk, bokk ci tukulóor yi, bokk ci njaago yi, si soose yi, ci bambara yi, joolaa yi, ñëpp, saalum saalum yi, xam nga, bool bool, ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Macha Allah, tey nga dëgmal, nga génn ci combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne pression bi bari woon na sa diggante ak xale bi mooy Youssou Ndour. Biñ jàppee combat bi, nga amoon décès, même bu dul décès bi, deuil national bi am, combat bi mu jëwul am. Lan moo la motivé ba nga bëree combat bi avant tout?
Waaw, ngor ak jom, fulla ak fayda, parce que ba mu amee sama yaay gaañu, mu nekkoon ku sori ci man lool. Dama ne woon du ma bëre, mais ñi ma séq, suñu grand yëpp, ku su mel ne suñu mag, suñu lépp, Aline Fall, xam nga, lees Papa Mbës, Lamine Faye, xam nga, coach Ado, grand pape, ñëpp dañu waxtaan ak man ni ma da ngay bëre, bu dul dara nga def ko ngir maire bi. Ma waxtaan seeg sama fans club, ñëpp ni ma bëreel, bëreel ndax maire bi. Ma def ko tey ngir maire bi, te victoire du pour kenn ku dul moom.
Préparation yi nan la doon demee?
Metti metti lool lool, wax dëgg Yàlla. Daj naa si ay coono yi nga xamante ni mosuma ko daj ci combat, mais nag ñu sa deewaat ko Yàlla bu baax a baax, parce que Yàlla nii la ko namee woon. Coono du réer borom, xaw ma ñàkk du réer borom, ni ñu koy waxee noonu. Ku liggéey fayeeku, te liggéey nañ, fayeeku nañ.
Par rapport ak adversaire bi, lan nga ma mën a wax ci moom avant ñuy ñëw ci biir làmb ji? Loo xamoon ci moom avant ngeen di bëri, ak fi mu jaar, par rapport ak fi mu jaar?
Non, man xam naa ni am na côté bi nga xamante ni su ma ko fa jaaree dama koy daan facilement, parce que newoon naa ko mosoo bëreeg mbër mu mel ni Thiat Daouda Fall. Xamul fi may waxee, maanaam bëri naa ñu ma ëpp fuuf, mais ku mel ni man mos ko bëreel, te wan naa ko tey.
Te bëri nag ay Modou Anta, ay Sokh.
Ku mel ni man mosul bëre ku mel ni man. Parce que dama ko xam bu baax a baax, te moom xaw ma, barke alxuraan. Billaahi.
Si moom?
Dégg ma la, am na côté bi nga xamante ni man leer na man su ma ko fa jaaree du taxaw. Kon kay nga war a xam ne xam naa bu baax.
Facilité combat bi, parce que dañu gis ne sa open press donte xawut a yaatu ak déclaration yi nga doon def, da nga ko xawoon a minimiser du trop. Lan moo waralan loolu? Youssou Ndour jox na ma caabi bi, mi ngi ci buntu école bi, affaire yooyu.
Non, open press ma nag di wax dëgg Yàlla. Juste dama doon répéter rek.
Répété tout.
Mu nekk sensu Lamine Lutte TV. Moom mu ñëw tombé ci jël. Mais du nekk woon open press. Maanaam teguma ko woon fenn fu dul entraînement bu dëgër ak ñaanu waajur. Foofu rek laa ko tegoon, du leneen.
Alors moo balaa ngay dugg ci combat bi, wax nga sànq ci préparation bi, ñu gis ni combat bi muy taxaw, état bi nga andi tey yoroo ko woon. Lan moo nekkoon secret bi?
Comme?
État bi nga andi tey bi combat bi di taxaw, bi leen njëkk a présenté, yoroo ko woon. Secret bi lan la woon? Lan moo la may état bi nga andi tey?
État fii, état amu fi.
Boo sumee ko, làmb yëpp a jaaxle de.
Non, état amu fi, lenn rek a am. Ñun ñaanuñu Yàlla di bëre ñaan Thiat moo mën diw. Buñ jëlee avance, ñu ne Thiat jël na avance, def li mu jël risque la. Si la ñuy gën a neex, parce que liggéey bi day gën a yokk. Doot ñu may jàmm. Sama waa gaale fii namoon nañ ma lool. Bu dëgg rek neexee. Nga yooyu nañ ma gis lool. Sama waa koñ namoon nañ ma lool, ay weer teguñu ma bët.
Foo nekkoon, foo nekkoon?
Liggéey moo amoon lu mu laaj. Ñu am fuñ ma lël. Entraînement tëdd.
Lac Rose wala Malika?
Xaw a fan la daal, mais am na fuñ ma lëloon.
Naa néeg la la jël la Papa Mbës jëla entier.
Ab moo yow néeg ngay wax, lu raw néeg lañ ma jël, may entraîné di dalu, di daj ay coono ak suñ Suñ xarit, suñ coach, suñ lépp, muy ado aw ma fayam. Chaque jour day taal otom di la yóbbu ngay entraîné, di jël xéewalam di ko def ci yow. Papa Mbësëng gi fu ne dugg na ci, alalam dugg na ci, lu nekk dugg na ci. Coach su Lamine Faye tamit amuñu fayam. La déggee numéro 2, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, jàpp na ci combat bi trop trop. Balla Gaye numéro 2, maa ngi koy sant bu baax, xam nga jàpp na ci trop, wax dëgg Yàlla. Alioune Seye numéro 2, ñoom Marley, suñ papa, suñ lépp, liiru jaan, maanaam mbëru géej waay. Man damaa jot ay coup de fil ba mujj gi man dama ni waaw, man lii tamit lu mu doon.
Lan La? Mais bi nga dugg see ci stade bi, sa adversaire njëkk laa dugg si. Bi nga dugg see, nan nga jàngate Iba Mar? Parce que gëj nga faa bëre sa diggante ak Socé Mané bu Rebeuss moo jung.
Moom problème mooy man maa ko fa mujjee bëre te maa ko fa mujjee daan. Moom xam naa Xam naa fàtte woon na lool.
Soq la fa mujjee bëre.
Mais pour wax dëgg rek, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, li ma ko xoolee bu matee cinq avant à part ci géew bi ci lay yam. Man jàngaluñ ma loolu, wax dëgg Yàlla. Man liñ ma gëmal gëmloo mooy que ni nekkal sa concentration, concentré wul, nga nekk sa bopp, def sa bopp si làmb ji, xam nga nekk ci carrément daal. Man loolu lañ ma jàngal te loolu laay appliqué ci làmb. Sama adversaire du ma ko sax xool, aw ma sax jotam. Tout le temps da ngeen may wax diw lu mu liggéey, ma naa leen li mu liggéey moom la, man li ma liggéey moom ma ñor te man loolu laa gëm.
Thiandoum, bala ñoo dugg ci combat bi, xam naa dama lay bàyyi nga wax ak moom combat bi nan la déroulé ba site bi am. Mais côté mobilisation, tey gis nañ wax dëgg Yàlla géejuwaay bi yëpp génn, noonu la waa Tëngéej wuy jee ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ñu koy encouragé moom tamit. Mais côté mobilisation bi, booy déglu, côté mobilisation bi gis nañ ne tey da nga mobiliser stade bi, macha Allah, ba pare andi fa touche boo xamante bi ni macha Allah, c'est autre chose. Da nga ko répété. Côté mobilisation bi, nan nga def ak ba wax ak autorité wala supporters yi ba nu wuy si la Iba Mar?
Avant toute chose, damay sant di gërëm As.
Cissé.
Non, pas As Cissé. As Cissé maag moom leneen la. As Géwël.
As Géwél.
Jàpp na ci combat bu baax ci côté yëpp nag. Mais pour côté mobilisation, man ba may gis fii ba esat sama rangoñ da woon wàcc. Barke alxuraan, may gis xeetu kanam yi nga xamante ni su ma nee ni maanaam gëj naa leen gis si làmb, yàgg na. Ma leen di gis ñu di yor seen ay moto, bàyyi seen yite yëpp. Waa Grand Médine, waa Grand Médine, waa Grand Yoff, waa parkinu Grand Médine bi tamit, 100% Malaguti bi. Gis naa seen taxawaay bu baax. Dama koy jaarale si loxo Maxa Ndiaye rek, xam nga convoi beeg yëpp. Bu dee supporter tamit pareil. Man déggoo, man damay taxaw xool, ma ne man kanam gii Nu mu demee.
Gëj nga ko gis.
Waa Gunaas tamit def mobilisation bu jaaroon bu am solo lool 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 lool, ñëw jàpp ci combat. Waa jàmm gën, xam nga ñëpp di sant suñ
Sant bi ngay mujjee, Thiandoum, dugal ci combat bi, parce que tamit li muy bëri gëj naa koo gis de.
Dëgg la. Alors moom, balaa ñoo dugg ci combat bi sax, comme ni ñu ko waxee, dafa am ci loo jógee, nga jël combat am te ñëpp dañu amoo droit def erreur. Mais malgré loolu yëpp, biir cumukaay dañ gis caat bu serein, caat bu licite, ñi nga àndal say ñooñ yaa leen doon dalal. Lan moo waral confiance boobu ak sérénité bi?
Mooy li ma wax rek, liñ ma jàngal laay ñëw tari. Nekk sa bopp lañ ma jàngal, nekk ci combat bi, xam nga concentré wu, boo ñëwee def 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 résultat. Loolu lañ ma jàngal, loolu laa ñëw appliqué. Te entraînement yi ma entraîné, wax dëgg Yàlla, ku du woon a kii sax tey buñ taxawoon ci géew bi leneen la ñuy wax. Waaw, mais du ay defet ak yooyu.
Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, lu fa xew?
Waaw, arbitre bi sifflé na, ma def round d'observation, xool lu mu andi. Ma gis ne waa ji kat daa bëgg bëri ñu jëmale suba, te man xaw ma lool. Donte entraîné naa loolu nag, mais xaw ma lool. Ma wàcc samay tànk, su ma deful erreur moom munu ma daan.
Lu tax? Pourtant daanaan la.
Li ma entraîné xajul ci moom, barke Yàlla.
Ok, ay ca wéy la ngeen ko.
Ñu léewtoo maag moom, ma wàcc si tànk yi, miime gis mu daw, ma xam ni kii parewul pour tey xeex bi mu doon woote. Maam daa ñëw tey pour wor làmb ji. Te ñëpp benn conseil lañ may wax: toogal say tànk, làmb ji gauche gauche la, sa droite bu mu jug, bu jugee dafa war dal. Sama coach boxe loolu la ma xamal, xam nga Pape Mama Fall loolu la ma wax, Papa Mbës, Lamine Faye, lees, ñoom ñëpp loolu lañ ma wax. Xale yu ndaw sax dañ ma koy wax de: caat bul yàq suñu combat, loolu lañ may wax.
Ayca.
Coach su roon tamit ñëw, xam nga conseil même chose ak Alioune Seye ak Papa Liiru yëpp. Ma dóor gauche, mu def mu arrière, ñëwaat. Ma xam tamit kii parewul sax tey pour taxaw jaamaarloog man, xam nga. Ma Ma appelaat, mu arrière daw ñëw, mu dóor crochet, mu mbal, ma daw bal ko.
Nga appelaat.
Mu bëgg dugal boobu pour nengeñ, ma téye si téere loxo yi, sentir ni téere yi ma téye buum la.
Ma boole ko mu fipp pour génn, ma téye ko, xam ni kii maa ko ëpp doole.
Mu dóor la benn uppercut.
Ma rocc sama loxo droite, dóor crochet. Mu dóor uppercut.
Waaw.
Dal na, wax dëgg Yàlla.
Nga dugal sa bopp.
Ma dugal sama bopp parce que man boppam waruma féete suuf. Lu mënti xew moom, boppam waruma féete suuf.
Waaw.
Ma dugal sama bopp si biir, jàpp. Tàllaa sama loxo, jàpp si sengoor bi. Te xëcc, xam ni sengoor bi da ko takk ba mu dëgër. Léegi foofu mën naa si jafandu. Si laa wàcc def demi flexion, yóotu tànk ba mu des. Ma def demi flexion, def rotation. Pivot ko. Mu def trois appuis, mu yóotu loxo ba. Tourné ak moom mu tëdd.
Xeetu ndoxtu bëre boobu mu mel ni gëj nañ koo gis. Léegi lan moo tax nga andiwaat ko? Xeetu ndoxtu bëre dañ ko gëj a gis ci espoir.
Dafa am lu ma leen waxoon, bàyyiwu leen si xel. Naa woon naa leen man daan la man. Ñu bëri xamuñ lu waral loolu, mais maanaam dama jéggi bëre, daan laa xam.
Macha Allah.
Macha Allah, dama mën a bëre.
Léegi daan nga ko, lan nga koy wax?
Ah, xanaa di ko encourager rek, di ko wax tamit beneen yoon. Mu xam nu muy waxee. Parce que bu dul dara sax, waa Guédiawaye ay nawleem lañu. Waa école de lutte Balla Gaye ay nawleem lañu. Gis naa mu def interview, wax lu bon. Yàq waa école de lutte Balla Gaye lu bon.
Xëy na erreur la.
Erreur la, moom kilifa la, loolu waru ko, moom warul def loolu. Di ko wax beneen yoon, xam nga, donte war ma ko conseiller sax, beneen yoon mu xool ni muy communiquer bu baax a baax, parce que communication seen lay nawee.
Macha Allah. Ah, léegi làmb ji jeex na. Aca, aca.
Ñu gis tamit tey ambiance bi dañ cee focaliser ba benn moment sax ñu bëri ñaan Thiat est-ce que du topp ambiance bi de trop, mais tey da nga andi làmb ambiance bi, lu waral lool?
Non, man leeroon na ma ni stade bi lépp lu fay neex man maa ko war a def, mais tamit taxul ma fàtte sama bopp. Ñi ma àndal tamit bàyyiwuñ ma ci. Heure bu ma yëngalee ñëw dañ naa ma toogal, concentré wu ci làmb ji ñëpp. Mais man xam naa ni man fàtte ma sama bopp. Waaw, moo waral ñu neexal làmb ji. Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam, ñu koy santewaat borom bu baax a baax.
Léegi macha Allah.
Annoncé woon nga ko retour borom mooy inter bi mooy grand Aline Fall. Tey ñëw na gunge la, Yàlla may la ndam. Bi nga ko gisee tey avant bi ngay tàggoog moom ci biir géew bi, lan nga yëg?
Waaw, li may yëg mooy comme li may yëg rek su may tàggatoo suñu sama papa, sama lépp mbës. Loolu laa yëg su may tàggatoo ak Lamine Faye, mais tamit su may tàggatoo sama papa bi mu jur tamit loolu laa doon yëg. Waaw, mu nekk sori ci man tamit. Waaw, di ko sant bu baax a baax, dañ na si ay coono xamaa. Ñoom grand pape def seen xéwal, seen lépp, ñëpp maa leen sant ñoom ñëpp.
Léegi combat bi jàll na, dan naan ginnaaw Mbeng Mboro, ginnaaw doomu Yoof, Soose Maane, Yankaw, Albarka Kayre, tey Youssou Ndour. Yaakaar naa ne loolu mooy nombre de victoire yi. Fan nga jëm?
Maa ngi nii suñu kër.
Ci làmb.
Sama grand loolu la wax de ngeen. Sama grand. Sama grand. Bàyyi ma ñor ñun ko foo jëm, mun leen maa ngi nii suñu kër. Maa ngi nii suñu kër.
Léegi sa potentiel adversaire kan la ci espoir yi wala?
Non, man wax dëgg Yàlla nekk ma fi taamu, mais ku ma laam boole rek dinaa bëre ak yow. Nekk ma fi nag di laaj de.
Xam nga loolu day guddal waxtaan quoi. Am nga ay potentiel adversaire yoo war a bëre say morom si biir làmb?
Yow ko foog ni mooy sama potentiel adversaire?
Man gis naa ne Bulldozer, gis naa ne Caatu Yaraax, gis naa ne Giro Seras, ñooñu say morom lañ, war ngeen a Giro Seras.
Non.
D'accord. Non, Pam Ndoye diis na. Pam Ndoye diisul. Pam Ndoye la maar la wax.
Nan la diisee?
Ah, xoolal par rapport ak gabarit.
Xanaa du nit yoru ñaari loxo ak ñaari tànk.
Wala Caméra par rapport ak fi mu jaar.
Pam Ndoye xanaa yoru ñaari loxo ñaari tànk.
Gisoo taqe bi mu daan 130 kilos la.
Waaye na nekk.
Ay Abu Ndiasse, ay Laay Goote.
Ñi ma doon ko ndaagal ñoo gën a diis 90 fois.
Pam Ndoye mën naa bëre ba suba te day xeex.
Man mën naa bëre ba gannaaw suba te doomu mbër laa la, moom mën a xeex.
Mais Bulldozer combat la.
Bu ñu laam boole ñu bëre. Bu ñu laam boole ñu bëre. Ñu fay ma lu ko jar nag mu bëre ak moom.
Giro Baye Fall.
Giro kooku man làmb du boole ma ak moom te du ma mës a boole ak moom. Bu dul heure bu may bëree day taal storam ñëw. Maa ak moom du làmb.
Thiandoum nañ bàyyi yàq làmb nag. Oh.
Non, man mooy loolu.
Parcelle Guédiawaye.
Waaw, parce que bu dul dara sax nit ku nekk da nga koy xoolee nit dafa am ku ñu boole. Nekk sore ci man. Waaw, aw ma droit teggi loolu noonu. Waaw.
Acca, budul Pam Ndoye bi nga xam ne moom nga wax bala ngay sant, ban adversaire instant yi nii moo la gënal? Grand booy ñaan sens quoi, ñun ñooy wax potentiel adversaire yi, ban grand booy ñaan sens?
Man ñaanuma sens kenn de. Waaw, ku mu bëree làmb daf maa boole ak moom.
Booy Dakar loo ci wax?
Déggoo ma de, ma ne ñaanuma sens kenn, mais ku ma bëree làmb daf maa boole ak moom.
Koo bëree làmb da leen boole.
Waaw.
Acca, santal gërëm ko.
Waaw, di sant bu baax a baax a baax Momo Ndiaye, jàpp na ci bu baax. Passy Cissé maa ngi koy sant bu baax a baax, Pape Mama Fall, Eva Diatta depuis France maa ngi koy sant, Cheikh Sow tous les temps, Suñ grand, suñ lépp, Pape Mécanicien, maa ngi koy sant. Aliou Lo borom Son Rio, Jibi Keita, Balla Gaye numéro 2, Lac de Guiers ak képp ku dëkk Guédiawaye, maa ngi lay sant. Di sant waa défoncé bi yëpp.
Ngeen déglu yéen.
Mbay défoncé, Père Bouna, Tafa, xam nga Lom Fort, ñoom ñëpp maa leen di sant. Di sant waa Ndimb Ndimb Pël, waa Kër Momar Sarr, xam nga waa Góolam, waa Cekkeen, Caareen, Yiba, xam nga waa Mérina, waa Feto, waa Fuuta, waa Liw, waa Pade, waa Seedo, waa Caareen, Malick Thiawet ak set dëkk wolof yëpp maa leen di.
Doguma la, lii kañ nga ko bind, avant wala après?
Après wul lan? Man du ma bëri ji di xalaat damay daanu ak yooyu, ndam laa yóbbaale.
Ay ca continuer.
New ma ci yooyu sax. Waaw, di sant waa Angleterre bu baax a baax, muy waa Ndar, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant waa Paal, waa Casamance, maa ngi leen di sant, waa Buy, waa Bokot, waa Jembere, waa Kabrousse, Kataba 1 Bobo, maa ngi lay sant bu baax a baax. Ismaïla Diatta maa ngi koy sant, Ansu, xam nga waa Grand Médine, waa Diamaguène, ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant waa Gunaas bu baax a baax, di ko teg si suñu doxo yaay, suñu lépp muy may, xam nga. Di sant Njaga, Njaga borom laaru mi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant waa fans club bu baax.
Youssou Ndour masawu ko set laadu moom dañ koo sàcc.
Di sant waa Manko, waa Gueule Tapée, Xam nga waa Manko, waa Gueule Tapée, waa Sanc bi, waa Jàppo, ñoom ñëpp gis naa taxaw bi, xam nga waa Fiñ mi, xam nga Ado ak mafia Kaana bi yëpp, ñoom Fallou Kaana, ñoom xam nga Sidi, xam nga ñoom waa Daaru yi ñëpp maa leen di sant.
masawu Youssou.
Ah waaw, di sant kan?
Bébé Garga.
Biiru, maa ngi koy sant bu baax.
Jooy na fa jooy métti.
Bébé Garga, complicité bi, parce que gis nañ tamit moom nga mujj lënganteel, nga wante ay kàddu, yéen ñaar seen diggante.
Non, ko suñu diggante romb na lépp, wax dëgg yàlla. Waaw, du ma ni moom de, mais ñun école de Balla Gaye, ñun ñëpp boo ñu fekkee ak ñoom gàkkoog yooyu noonu, da nga naan sax ñun ñëpp ay morom la. Day jékki-jékki rek takk ne leen kaay, grand contre petit la ñuy def, xam nga foo ak ñoom, kaf ak ñoom, réew ak ñoom. Moo tax ku si am combat ñëppay ñëw taxawu la, xam nga. Di féliciter ñi am combat Guédiawaye daan, ñi si ña am combat ñàkk, maa ngi leen di encourager, di ñaanal ñi si amul combat, yàlla may leen combat, may leen ndam.
Tànk bi ay mbir la wala?
Barke Seydina Mohamed, dama gaañ, wax dëgg yàlla.
Ci biir làmb ji wala?
Waaw, action bi instant bi mu amee laa gaañ. Waaw, di sant dëkkandoo yi bu baax a baax a baax, parce que sonal naa leen, tànqal naa leen, xam nga, di sant ñëpp bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ne dégg ngeen champion bi Thiatou Daouda Fall, ginnaaw bi mu jógee ci kombaam ak Youssou Ndour. Ñuy encouragé Youssou Ndour, wax dëgg yàlla, di ko wax ne andi na état, entraîné na, def na li mu war a def. Na ko xool ci ba mu doon bëreeg xale bi nga xam mooy Wës Jàmbaar, na ko xool ci bi mu doon bëreeg Vieux Dacia. Di félicité Daouda, Thiatou Daouda Fall di moins, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jërëjëf.